Benn ca montagne yu sori ya, am na benn góor gu fa dëkkoon, mu nekkoon ab sàmm, dëkk fa nag ak ñetti doomam yu jigéen. Ñi daan fa dund nag dund boo xam ne dund bu simple la. Ñi daan paase seeni fan yépp ci sàmm ay gàtt ak liggéey lii di tekk nga xam ne mu ngay bayakoo ci soow mi nga xam ne mooy génnee ci seeni gàtt, di ko jaay nag ci lu ñu dundee. Waaye nag góor gi di sàmm bi dafa am ab secret boo xam ne daf ko doon nëbbu ay doomam. Ba tax na benn bis ci bis yi dafa xaar ba ay doomam nekk ci seen liggéey, mu dal di yoot nag, dal di génn ca kër ga, commencé di dox di dox ba yegg ca digg àll ba. Mu dal di toog nag ca diggante doj ya, commencé di gas di wàqi ba génne benn boîte boo xam ne mu ngi ko suloon ca diggante doj ya. Bi mu tijjee boîte bi, mu dal di ca génne ak ngise goo xam ne mu nga def ay xeeru xaqiiqa yu taaru yoo xam ne ñi ngay melxati ngir ak leer gu nekk ci ñoom. Mu nekk ay xeeri wurus ak i or ak yeneeni façon yu bari te wuute. Gannaaw bi mu gisee xeer ya, mu daldi nooyaat nag nooyi goo xam ne gu xóot la, daldi wax ci aw làmmiñam ne: "Ay waay yow sama xarit bi, gardeel naa la sa secret bi ci diirub ay at yu yàgg te ba léegi gisuma la. Fan nga nekk ba jël seegoo sa ndénkaane lii ba léegi?" Bi muy wax bay daaneel rek, ci la daldi dégg nag ak kàddu ci gannaawam. Waaye ci noonu mu daldi gestu rek, daldi yem ci kenn ci ay doomam yu jigéen. Doom jaa nga taxaw di ko xool xoolab ku gëlëm, waaye di ko xool xool bu yéeme. Ci noonu la daldi laajte papam na ko: "Yow sama papa, lan ngay nëbbu ak kan mooy sa xarit bi ngay wax ni?" Ah, papa ji daldi jaxasoo nag, xamatul lan lay wax, ndax secret ba mu doon nëbbu kenn ci ay doomam gis na ko. Waaye nag ci noonu la daldi tontewoo doom ji rek na ko: "Yow sama doom, léegi nag jot na ma xibaar leen secret bi nga xam ne moom laa leen doon nëbbu. Demal nga ool ma say mbokk yi des, ndax histoire secret bi da ngeen ko war a xam yéen ñépp." Ci noonu la ñetti doomam yépp daldi ñëwee nag, daldi toog nag ci kanam seen papa, ànd ak seeni bët yépp ñu ngi ko teg ci kanamu seen ak papa, ànd ak concentré wu nag di fuuglu xibaar bi nga xam ne seen waajur mu ngi leen koy nettalil. Ci noonu rek seen papa ji commencé di nettali nag, ne leen: "Yéen samay doom, lu jiitu ay at ci gannaaw dama doon sàmm ay gàtt ca digg àll ba, kem ni ma koy defee léegi rek. Benn bis ci bis yi ma dal di gis nag benn góor goo xam ne gumba la, mu nga yenu ab boîte, topp yoon wi di dox di dox ba yegg ci sama kanam. Ma dal di gis ci moom nag ak coono bu métti boo xam ne mu ngay feeñ ci kanamam. Ma dal di koy dimbale nag, dal di koy toogloo mu noppalu. Ci noonu nag gumba bi dal di may xabaar na ma moom kat dafa nekkoon benn commerçant boo xam ne doon jaay ay or ak wurus. Waaye nag benn bis ay agresseur dañ ko dogaale woon ci yoon bi, dal di koy agressé, nangu lépp lu mu amoon ci alal. Ba tax na ci agression boobu ci la ñàkkee ay bëtam, ñàkk lépp lu mu amoon ci alal, ba dara desewul ko durut benn boîte bi nga xam ne moom rek la gàddu ci ay loxoom. Mënuma nag man léegi amatuma ay bët yoo xam ne mën naa koy gisee. Ba tax na lii nga xam ne moo des ci sama alal ji muy boîte bi, dama bëggoon ma dénk la ko, nga gardeel ma ko ba ma am ci soxla. Su ma ci amee soxla dinaa ñëw jël si ko." Mu nekk ak kóllëre goo xam ne daf ma ko jox ak secret boo xam ne daf ma koo denculoo. Ma daal di koy dël nag ne ko: "Dinaa la dencal sa secret bi te dinaa la aaral boîte bii nga xam ne moom rek moo des ci alal ji nga xam ne moom nga yore woon." Ci noonu laa jëlee boîte bi, dal di koy sul nag ca digg àll ba, ca diggante doj ya nga xam ne ñoo nekkoon ca montagne ba. Chaque jour nag may ñëw di ko nemmeeku ba xam mu ngi fa am déet. Te man nag bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy wor ak kóllëre. Ci noonu nag la ay doomam dal di xoolante nag, dal di yéemu nag, na ko: "Waaw papa, lu tax lii yow waxoo ñu ko bu yàgg ba léegi?" Papa ji dal di nooyaat nag, dal di leen tontu na leen: "Man kat dama ragaloon rek ak xemem dal di tàbbi ci seeni xol ba ngeen def ci loo xam ne waru leen koy def. Lii rek moo taxoon ma leen koy nëbbu booba ba léegi." Ci noonu bi ñu toogee ay fan, benn bis ci bis yi góor ga génn ci àll ba di sàmmi ay gàttam. Ci noonu rek gumba ba dal di koy fekk nag ci àll ba, ñëw nag pour jël ci ndénkaane li nga xam ne moom la ko dénkoon. Ci noonu sàmm ba dal di ànd ak moom nag dem ba ci place bi nga xam ne moom la dencoon boîte ba. Mu xool xool ba sonn, gisul boîte ba fa mu ko dencoon. Mu dal di tiit nag, dal di jaaxle ni: "Waaw, man boîte bi ma dencoon fii, lan moo ko fi war a jëlee? Ndax dañ koo sàcc wala man ma fàtte place bi ma ko dencoon?" Bi mu gëstoo ba sonn gisul, gumba bi dal di mer nag, na ko: "Yow sàmm bi, an sama boîte ba? Ndax danga maa war jël sama ndénkaane dal di koy jëfandikoo?" Sàmm ba dal di koy tontu nag ci ak kàddu goo xam ne baat baa ngay lox, na ko: "Wallaahi maa ngi gëñ ci Yàlla ne sa ndénkaane li mosuma see laal dara. Nang ma ko joxe woon noonu laa ko dencee fii keroog ba ma ko dénkee ba bis ni ki tey. Te place bii ma ko dencoon amul kenn ku ko xam kurut man ak samay doom yi jigéen." Waaye ànd ak loolu yépp taxul gumba bi dal di dëggal sàmm bi ci ay kàddoom. Ci noonu la mere rek dal di wëlbatiku nag, dal di dem nag ci dëkk boo xam ne mu ngi nekkoon ci seen pegg, dal di koy kalaame nag ci kanam juge ba. Ci noonu la juge bi dal di xooloo sàmm bi, sàmm bi dal di ñëw nag. Bi sàmm bi ñëwee nag, mu ne ko: "Yow, góor gi daf fee ñëw dal di lay kalaame, nee na daf laa dénkoon alalam, Ñëw di la ko laaj ci nga ne ko dafa réer te joxoo ko benn preuve, ndax loolu dëgg la? Ci noonu nag sàmm ba dal di koy nettalil nag naka la góor gi ñëwee ci moom, dal di koy dénk ak ndénkaaneem, ak naka la ndénkaane la sànkoo. Waaye mu dal di koy xamal na ko moom warul ko mukk, ndax ndénkaane li ko góor gi dénkoon mostu xalaat ci ak xelam pour jëfandikoo ko. Waaye ci noonu la ko juge bi dal di tontoo nag na ko léegi daal, donte say kàddu yi nga wax dëgg la itam, mënuñ lay bàyyi tànk delloowu la waa ji di gumba bi alalam ji nga xam ne dénkoon na la ko. Mu dal di jël ab dogal nag na ko léegi danañ la tëj diirab weer, waaye ci diirab weer bii danañ la may, bu fekkee delloo si nga gumba bi ab ndénkaaneem, bu boobaa danañ la bàyyi. Waaye nag bu fekkee delloo siwu la ko ci diirab weer bi, danañ la àtte te danañ la tëj lu tolloog 7 at. Ci noonu lañuy tëjee sàmm ba ca kaso ga nag, tëjab ndégandiku, di xaar ba xam dana delloo si góor gi ndénkaaneem la am déet. Bi ay doomam yu jigéen yëgee ne nag tëj nañ seen papa te góor gi di gumba bi moo ko tëjlu, ci noonu lañ dogoo nag dal di ànd ñoom ñett ñëpp, dal di dem nag ci kër góor gi nga xam ne mooy gumba bi, dal di ko fay fekk nag, sukk ci kanamam di ko jéggulu nag pour mu jéggal seen papa, dal di koy génne ca kaso ga. Waaye nag ci noonu gumba bi dal di leen tontu na leen seen papa de mën naa koy jéggal, waaye nag ci ab sàrt lay doon. Xale yu jigéen ñi ne ko lan mooy sàrt bi? Moo leen sàrt bi de mooy kenn si yéen ñëw sëyal ma, nekk sama soxna. Loolu daal su amee mën naay jéggal seen papa, mais su ngeen ko nanguwul, seen papa danañ ko tëj ci kaso ga 7 at. Xale yu jigéen yépp dal di yéemu nag, na ko yow naka ngay sàkkoo ñi nekk sa soxna te ñun xamuñ la, xamoo ñi? Góor ga dal di leen tontu nag na leen lii daal mooy sama sarta, su ngeen ko mënee baax na, su ngeen ko mënul ngeen jóg dem. Ci noonu la xale yu jigéen ñi dal di jógee nag, dal di dellu ci seen kër, ànd ak njaaxare ak tiis gu métti, dal di toog nag ba benn bis ñoom ñëpp ñi dal di dogu nag ne dañuy dem ci koso ga pour seeti seeni papa. Waaye li yéeme ci mbir mi mooy kenn ci ay doomam, mooy ki gën a féetee ndaw, moom dafa bañ, mu ne moom du dem ca kaso ga pour seeti papaam. Te yeneen ñaari mbokkam yi ñoom xamuñ lan moo tax seen rakk nanguwut a dem ca kaso ga seeti seen pap. Ci noonu lañ àndee ñoom ñaar nag, dal di dem ca kaso ga nag, dal di fay fekk seen papa. Ba ñu demee dal di koy xabaar nag lan la leen gumba bi sartaal pour ñu mën koy génne ci kaso gi. Ci noonu nag seen papa dal di mer na leen naka lay gumba bi di amee ak njàmbaarte dal di leen sàkku naan dafa bëgg ngeen nekk soxnaam. Moom sax kañ la soppeeku gannaaw ba mu nekkee góor goo xam ne góor gu am kerse la, góor gu teey la, góor gu baax la? Ndax man leen rek laa xamoon ci moom mooy jikko ju baax ak teey. Waaye ci noonu la ko ay doomam dal di tontoo ne ko papa, bul jaaxle, il faut que danañ xool solution boo xam ne danañ ko mën a def ba génne la ci kaso bi nga xam ne moom nga nekk. Waaye nag papa ji dal di xool doom yi na leen yéen samay doom, mayuma ci kenn muy dem naan mu ngay sëy ak góor gi nga xam ne moo ma dugal ci biir kaso gi nga xam ne moom laa nekk. Donte damay des ci kaso gi li des sama giir ak dund yépp, bu mu tax ngeen dem naan yéen a ngi sëy ak moom pour bëgg maa génne fii. Mu daal di leen xabaar nag na leen juge bi daf ma tëj fii tëjab muñandiku diirab ab weer. Nee na bu weer bi jeexee te teewalu ma ndénkaane la, dana àtte ñi daal di may tëj 7 at. Te man nag dama ragal góor gu bon goog ci yéen de, ma nekk fii ci kaso gi te fekk yéen yéen a ngi ci biti ak góor gu bon googu di def naka su dul noonu. Waaye nag xale yi dal di koy tontu na ko papa, bul jaaxle, bu soobee Yàlla dara du xew suñu diggante ak góor googu. Ci noonu ñuy waaj a génn ca kaso ga rek, balaa ñuy génn nag seen papa dal di leen laaj ne waaye ana seen rakk ju ndaw ja, lan moo ko teree ñëw, lan moo ko teree ñëw seet si ma? Ah, xale yi dal di koy tontu nag na ko ñun de bay ñëw wax nañ ko na ko nañ dem seeti suñ papa, mu ne moom ñëwul. Xam nag lan moo waral lool? Papa ji dal di leen tontu na leen bu ngeen demee ngeen wax ko na ko namm naa ko trop te bëgg naa ko ci sama biir xol bi. Doom ya dal di koy tontu nag na ko bu soobee Yàlla dana ci jot incha Allah. Ci noonu la ñu wëlbatikoo nag dal di dellu ci kër ga. Bi ñu demee nag ñu dal di toog nag commencé di diisoo seen biir. Doom ji mag ji dal di wax nag ne war ñee toog rek fii ci kër gi faslante suñu loxo di seetaan. Il faut ñu xool pexe moo xam ne danañ ko mën a def ba génne suñu papa ca kaso ga. Waaye nag léegi lii problème bi mooy naka lañ mën a sëyee ak góor gu gumba gi nga xam ne moom moo ñu mag fuuf, dem na ba ay atam jeex te ñun ñu ngi nekk ay xale yoo xam ne xale yu tuuti lañ. Lii daal buñ ko defee ak tooñ la. Ñi nga toog di diisoo ci seen biir, waaye nag seen rakk ji féetee ndaw moom nanguut a wax, nanguut a bokk ci diisoo ba. Ci noonu nag ñaari magam yi commencé di am ci moom ak sikki sàkk ndax moo sàcc buwaat ba am déet. Ñu ne ko waaw, yow lan moo tax nangoo ñu jox sa xalaat? Boobu ba léegi ñu ngi toog di diisoo di sottante xalaat te yow nangu laay wax benn baat, lan moo waral lool? Te yow barki démb wax nañ la na la nañ dem ci koso ga dal di seeti suñu papa, nga bañ, nangu laay dem. Lii yëpp lan moo ko waral? Seen rakk ja dal di leen tontu na leen man li ngeen di xalaat dama si amul kàddu, amuma si benn kàddu. Waaye nag doom ji mag ji dal di koy tontu na ko bu soobee Yàlla ci lu yàggatul rek dëgg dana feeñ, te bu dëgg ji feeñee Danañ xam kan moo dugal suñu papa sa kaso ga. Ci noonu ñu dal di toogee nag ba weer wiñ mayoon seen papa di bëgg jeex, te amuñ benn pexe moo xam ne mën nañ koy def pour génne seen wayjur ca kaso ga. Doom ji jigéen ju mag ja nag dal di jël ab décision ne moom daal il faut mu sacrifier boppam, dal di dem sëy ak gumba ba pour mën a génne papaam ci kaso ga balaa ñu ko fay tëj lu mat 7 at. Ci noonu la doom ja dal di demee ca kaso ga nag, dal di fay fekk papaam. Ba mu demee, dal di toog ak moom, na ko: "Papa, ñin toog nañ ci biir diisoo, xalaat nañ pexe mu nekk pour bëgg laa génne fii, waaye amuñ benn pexe. Léegi nag dama bëgg jël décision pour dem sëyeli gumba bii nga xam ne moo la indi ci kaso gi pour mën laa génne fii nga xam ne moom nga nekk." Waaye nag papa ji dal di bañ, na ko: "Yow sama doom, bul def loolu mukk, toogal rek xaar, bu soobee Yàlla, Yàlla danañu xettali, ndax man nag sama mbir yépp jébbal naa ko Yàlla, wakkilu ci moom, te yaakaar naa ne du ma bàyyi fii ma nekk." Waaye nag kàddu yi nga xam ne way juróom wax na ko ko, te moo di ne "Yàlla doy na ma, wakkiirlu naa ci moom", kàddu yooyu dafa mel ni dafa def ab jeexit ci xolam, ba tax mu mujj am ak confiance bu dëgër ne Yàlla kat moom kenn dong moo leen mën a huññil njàqare gi nga xam ne ñi ngi koy jànkuwanteet. Ci noonu lañ toogee nag ba weer bi nga xam ne juge bi mayoon na ko seen papa dal di jeex nag, te seen papa indiwul ndénkaane li nga xam ne moom lañ ko dénkoon. Léegi nag ñi war koy atte, atte boo xam ne dañ ko war a tëj 7 at. Bis biñ ko war a atte nag, doomam yi jigéen ñi dal di génn nag dem ca tribunal ba pour fekkee ja atte bi nga xam ne moom la ñuy atte seen papa. Ba ñuy dugg ca tribunal ba rek, ñi dal di jàkkaarloog seen papa nag, ñu ngi ko tëj ca giri ba ngir tuuma ji nga xam ne teg nañ ko ci ay ndoddam. Waaye nag ñi dal di xool ca buntu tribunal ba, ñu gis gumba bi nga xam ne moo tëj lu seen papa, mu nga toog ca buntu tribunal ba nag, commencé di leen xool nag xool bu bon, waaye nag di xaar décision bi nga xam ne juge bi nar na koy jël ci ab àtteem. Xale yu jigéen ñi dal di yéemu nag, naka la leen gumba bi di xoolee bët yu mel nii te moom gisul. Waaye nag ci noonu ab diir rek, juge bi dal di ñëw nag, dal di commencé ab àtteem nag. Ci noonu mu dal di janoog sàmm bi nag, dal di koy wax na ko: "Lan nga wax ci tuuma ji nga xam ne teg nañ ko say ndodd, ne dangaa wuruj ak ndénkaane goo xam ne dañ la ko dénkoon?" Sàmm ba dal di koy tontu nag na ko: "Monsieur le juge, maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne mos maa wuruj ak ndénkaane goo xam ne dañ ma koo dénk, te loolu mos ci toq ci sama xel. Te boo bëggee histoire bi ma nettali la ko lépp, commencement bi ba fin bi lépp." Juge bi dal di koy tontu na ko: "Ndax dafa am leneen loo may nettalil lu bokkut ak la ma nettali woon?" Sàmm ba dal di koy tontu nag na ko: "Li nga xam ne nettali woon naa la ko ci li jiitu ci histoire boîte bii nga xam ne góor gi moo ma ko dénkoon, loolu de genn wàll gi kese laa la nettali woon. Li des nag yépp dama ko dencoon ci diir bu yàgg, kenn xamut ko, ba ci samay doom sax dama leen ko nëbboon ngir ak kersa. Waaye nag bis ni ki tey il faut ma nettali ko ñoom ñu xam ko, ndax tey bisab dëgg la." Ci noonu nag juge bi daal di koy tontu na ko: "Yow laay déglu nag, indil li nga yore ndax ma mën lay àtte ci màndu." Sàmm ba dal di wax juge bi na ko: "Monsieur le juge, man samay doom depuis ñu nekkee xale ba léegi dama leen yar ci jikko joo xam ne jikko ji rafet la, waaye yar leen ci fegu, yar leen itam ñi bañ a tàllal seen loxo kenn di ko yalwaan ku dul Yàlla sunu borom, ak lu jamono xat-xat-xat ak lu métti métti. Te fekk jamono jooju maa ngi yoroon lu toll ci juróomi gàtt. Soow mi nga xam ne moo daan génn ci gàtt ya moo nekkoon suñu warsak yi nga xam ne moom laa daan jaay di ko dundee man ak samay doom. Mu ngi daan suturaal, waaye daan dindi itam xiif bi nga xam ne moo nekkoon ci ñun. Ma nekk ci noonu ba benn bis ma xëy dem ci àll ba di sàmmi rek. Bi ma demee nag ak gëmmentu dal di may ñëwal rek, ma dal di tëdd commencé di nelaw. Ci noonu may nelaw rek, till ya dal di ñëw nag, dal di song samay gàtt yi ma yoroon yépp, dal di leen rey, faagaagal leen bañ jeex takk. Ci noonu ma yeewu rek, bu ma yeewoo fekk gàtt yépp ñu ngi tëdd. Ma ànd ak jaaxle goo xam ne jaaxle gu métti la, dal di yëkkati samay loxo ci kaw asamaan, janoog Yàlla sunu borom, na ko: "Yow sunu borom, gis nga de li ma dal. Gàtt yii rek moom laa yaakaaroon dundee maak sama njaboot. Till yi rey nañ yépp, deseetuma dara loo xam ne mën naa koy dundee maak sama njaboot. Yàlla nga ma wërsëgal lu ma dundee maak sama njaboot." Ci noonu ma ñaanee ba pare, toog nag commencé di xalaat ànd ak jaaxle. Ci la ma góor gi dal di romb foofu, te fekk jamono jooju booba mu ngi yore ay bëtam di xool, gumbawutoon. Munuma: "Lan moo xaw ba nga toog fii mel ni ku jaaxle?" Ma yëg ci moom nag ak ñeewant, waaye ma gis ci moom itam mu nekk góor goo xam ne góor gu teey la, góor gu baax la. Ma dal di koy nettali nag li ma dal yépp. Ba ma paree mu dal di may tontu na ma: "Bul jaaxle, bu soobee Yàlla dinaa la wuutalal gàtt yi nga xam ne ñàkkoon nga ko yépp, ngir nga mën a amaat loo xam ne danga ci mën a dund yaag sa njaboot." Te fekk nag man dama baaxoon ne du ma tàllal sama loxo ci kenn kurut Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo ñu bind te moo ñuy war sagal. Ba tax bi ma waxee loolu ci commencement bi dama bañoon, waaye nag ci mujjanteel ga dama mujj nangu, gannaaw bi nga xamee ne xalaat naa si, ma xam ne su ma ko nanguwut itam Bu boobaa duma am lu ma dundee maag sama njaboot. Ci noonu ci ëllëg sa rek la daal di ñëw ci sama kër, daal di may indil juróomi gàtt yi nga xam ne dëxaloon na ma ko, daal di ma koy jox nag. Ma daal di koy sant, daal di koy ñaanal ci njëkk gi nga xam ne defal na ma ko. Ci noonu nag ñi commencé aat nag, man ak samay doom, di dundaat dund bu teey kem nañ ko doon dundee ca la jiitu woon. Gannaaw bi ma joxee juróomi gàtt yee nag, ci lañ commencé aat nag di dund dund boo xam ne dund bu ñoŋ la, waaye dund boo xam ne bu teey la, kem ni nga xam ne moom lañ doon dundee ca la ko jiitu woon. Ànd ak lii yëpp nag, nanguwuma woon a wax samay doom na leen góor gi di gumba bi moo ma jox gàtt yi nga xam ne moom la ñuy dundee. Ngir lan? Ngir am kersa ak gàcc, bañ samay doom xam ne warsak wi nga xam ne ñi ngi koy dundee dafa bàyyeekoo ci sarax, ndax damay ragal bu ñu xamee lool ñi daal di doxalal seen bopp ba tax ñuy génn di wër ci mbedd yi, di tàllal seen loxo, di sàkku ak ndimbal ci keneen ku dul Yàlla. Ci nii lañ nekk ba benn bis rek góor gi daal di may ñëwal. Fekk nag booba mu ngi ñàkk ay bëtam, te nee na li ko waral sabab bi mu ngi jóge ko ci agressé boo xam ne dañ ko defoon, dal di nangu lépp lu mu am ci alal, yàq ay bëtam. Bi muy ñëw ci man nag, mu ngi gàdd ab buwaat. Bi mu ñëwee dal di may wax na ma: lii de mooy lépp loo xam ne des na ci sama alal ak sama moomeel, ma bëgg la koy dénk nag nga gardeel ma ko, ndax lii kat amatuma bët yoo xam ne mën naa koy sàmmee. Te man laata muy ñëw si man, fekk na ma xam ko, xamoon naa ne commerçant la boo xam ne daf daan jaay ay or ak i wurus. Ma xamoon ko, mu nekkoon borom jikko ju baax, nekkoon ku tabe, nekkoon góor gu teey. Bi ma joxee boîte bi nag, ma daal di koy denc fa ma ko denc nag, ba benn bis rek mu daal di dellusi ci man. Bi mu ñëwee na ma sama ndénkaane li moom laa jël si. Ma jóg dem xool ko fa ma ko dencoon, ba mu demee fekkuma ko. Lii daal mooy histoire bi nga xam ne dox na ci sama diggante ak gumba bi. Bi sàmm bi daanalee ay kàddum rek, mu ne ko: ah, man de dafa mel ni maa ngi yëg ak dëggu ci say kàddu, waaye nag fi mu toll nii manuma laa setal mukk lu dul nga indi ay preuve yu mat yoo xam ne moo lay setal ne yow mii du yaa sànk ndénkaane li nga xam ne dañ la ko dénkoon. Ci noonu siis bi daal di koy laaj na ko: ndax fa nga ko dencoon am na keneen ku ko xam ku dul yow? Sàmm ba daal di koy tontu na ko: monsieur le juge, gis nga ndénkaane lii, dama ko dencoon foo xam ne amul kenn ku ko xam ku dul man ak Yàlla. Samay doom sax dama leen ko nëbboon pour ragal rek ak xememteef dal di tàbbi ci seen xol ba ñu def si loo xam ne waruñ ko woon a def. Waaye nag benn bis dama jóg ne aaral ma dem xooli ndénkaaneel góor ga fa ma ko dencoon, ndax mu ngi fa ba léegi. Ndekete bi may jóg dem di seeti ndénkaane la, sama doom ju jigéen di mu ngi ma topp, topp ma ba gis fi nga xam ne moom laa denc ndénkaane la. Ma xam ne nag léegi amatuma benn solution lurul ma wax leen dëgg, wax leen fan la ndénkaane li bayakoo ak lan moo tax ma denc ko foofu. Ci noonu laa dajalee samay doom yépp, dal di leen xamal histoire boîte bi yépp fa mu bayakoo ba yegg si ci samay loxo. Juge bi dal di koy tontu nag na ko: ndax da nga am benn sikk sàkk ci say doomi jigéen ne ñoo ko jëlam déet? Sàmm ba dal di koy tontu na ko: monsieur le juge, fi nga samay doom yi dama leen yar ci topp Yàlla, yar leen ci fegu, yar leen ci téye seeni loxo. Kon nag jëf ju bon ju ñaaw ji, yaakaaruma ne samay doom am na kenn ku ko ci xelaat. Ci noonu juge ba dal di waxee sàmm bi na ko: jërëjëf, maa ngi lay sant ci ay leeral yi nga xam ne indi nga ko ci sa diggante góor gi, waaye nag ba tey indeegoo benn tegtal, indeegoo benn preuve boo xam ne mooy tegtale ne yow mi ndénkaane li desut ci say loxo. Ci noonu rek juge ba nag nar a àtte sàmm ba, ñi war koy tëj 7 at. Waaye laata muy jël décision rek, sàmm ba dal di jaaxle nag, amatul benn pexe, mu dal di yëkkati ay loxoom ca kaw, dal di koy tàllal Yàlla, na ko: yow Yàlla, wallaahi xam nga ne man dañ maa tooñ te amuma benn seede boo xam ne mën na maa seede kurut yow. Yow rek yaa ma mën a seede. Kon maa ngi lay ñaan, yal nag ma setal ci tuuma ji nga xam ne tuumaal nañ ma ko ci kaw ak tooñaange. Naka la ñaanee ba wàcc ay loxoom rek, ci lañ gis benn waxambaane woo xam ne mu ngay dugg ci ca tribunal ba, dal di changé nag atte ba siis ba naroon a jël complètement. Waxambaane wa mu ngi enu boîte bi nga xam ne moom la gumba ba dénkoon sàmm ba, dal di waaxu ba ci kanam siis ba, mu dal di ko fay tëral, dal di koy wax na ko: yow siis, gis nga boîte bii mooy boîte bi nga xam ne moom ngay gis, te maa ngi lay xamal ne kat itam sàmm bii ndénkaane lañ ko dénkoon, sàmm na ko, wëttu na ko, garde na ko. Kon nag moom ku dañ la ci tuuma ji nga xam ne ñu ngi ko koy tuumaal. Ci noonu rek gumba ba dal di tiit nag, kanam nga dal di soppeeku, mu commencé di lox di karkari ngir ak tiitaange. Ña nekkoon ca tribunal ba yépp dal di yéemu nag, dal di jaaxle ci kàddu yi nga xam ne waxambaane we yëkkati na ko. Waaye ci noonu nag juge bi dal di xool waxambaane we na ko: defal ndànk, yow yaay kan sax ba tax nga ñëw fii naan yaa ngi jéem a setal sàmm bi? Waxambaane we dal di koy tontu nag, mu ne ko: man de may Nazir, doomu gumba bi nga xam ne moom moom boîte bii. Ci.
Ci noonu juge ba dal di junj gumba ba nag, ne ko: "Gumba bi toog mooy sa papa?" Mu ne ko: "Déedéet, du kii de, kii sama baay tax la." Juge bi ne ko: "Waaw, loolu naka la mën a nekkee?" Waxambaane wa dal di koy tontu na ko: "Gis nga góor gi toog, sama baay tax la, ndax moom ak sama papa ay seexandoor la ñu woon. Te li nga koy gis nii nekkul ak gumba de, mu ngi yore ay bët di gis comme ni ngay gisee. Looloo tax ma ñëw fii pour seetal sàmm bi ci tuuma ji nga xam ne tuuma nañ ko ci kaw ak tooñaange." Ci noonu juge ba dal di xoolee waxambaane wi rek na ko: "Yow rek lay déglu, lépp loo xam wax ko fii balaa may jël ab dogal." Waxambaane we dal di continuer ne ko: "Monsieur le juge, gi nga sama papa dafa génn àdduna, waaye laata muy génn àdduna xamal na ma ne ma ay agresseur dañ ko mos a dogaale, dal di nangu alalam ji lépp ba dara desul si lu dul boîte bii. Mu xamal ma ne ma mu ngi ko dénkaane te mu ngi ko dénk sàmm bi, waaye mu dal di may digal na ma naa dem ci sàmm ba ma jëli ko, dal di koy garder nag gannaaw bu génnee àdduna. Ci noonu ma génnee pour jëli ji ndénkaane la ci sàmm ba rek, sama baay tax bii ma fekk ko mu ngi làqatu ci gannaaw bunt bi. Ndekete mu ngi doon dégg li ma sama papa doon wax. Ci noonu rek ndekete moom xelam mi yépp mu ngi ko def ci boîte ba nag. Bi may génn rek ci la ma jàpp, dal di may tëj ci benn néeg bu nekk ca palais ba pour mën a lal ay pexe yoo xam ne dana ci fexelee sàmm bi ba jël boîte bi ci ay loxoom. Ci noonu la génnee nag, commencé di topp sàmm bi, di ko surveiller, di ko topp ba xam fi nga xam ne moom la sàmm bi dencoon boîte ba. Mu dal di fay dem nag, génn boîte bi, dal di koy yóbbu. Waaye nag moom emul ci loolu sax, dafa jëfandikoo niroo gi nga xam ne daf ko niroo ak sama papa, ba tax gannaaw bi mu sàccee boîte bi ci la dellu ci sàmm ba na ko: "Sama boîte bi nga xam ne moom laa la dénkoon, moom laa bëgg nga delloo ma ko." Pour lan? Pour bëgg koy santaas rek, ndax dafa bëggoon kenn ci ay doomi sàmm bi te xamul naka lay def ba jot si. Ndax moom bi mu juddoo ba léegi mostu am soxna, ndax moom jigéen jum mos a dem di ko labat rek, jigéen ji dafay bañ. Ngir lan? Ngir jikkoom ju ñaaw ak jëflante gu bon gi nga xam ne mu ngi ko daan jëflante ak nit ñi. Sama baay tax bii nag, gannaaw bi mu sàccee boîte bi, daf koo suul ci benn jardin boo xam ne mu nga nekkoon ca biir palais ba. Ndekete bi mu koy suul nag, kenn ci mbindaan yi mu ngi koy gis. Mbindaan bi ko gisoon nag moo ñëw dal di may tijji, dal di may génne fi nga xam ne moom la ma tëjoon, ba pare dal di may xamal ne boîte bi la sa papa doon wax, sa baay tax mu ko suul fee ci jardin ba. Ci noonu laa demee ci jardin ba, dal di génne boîte ba nag, dal di koy indi fii. Ngir lan? Ngir xettali góor gii di sàmm bi ci tuuma ji nga xam ne tuumaal nañ ko ko te dara du ci dëgg. Gannaaw bi nga xamee ne waxambaane wi di Nazir pare na ci ay kàddum, ci saasa rek la juge bi dal di jël ab décision, dal di dégle ñu jàpp baay taxam bii nga xam ne moo fexeel sàmm bi ba dal di koy tëjlu ci kaso ga, ànd ak muy wane ne dafa gumba te gumbawul. Mu dal di jël ab décision nag ne dañ ko war a tëj ci diirab lu mat 10 at. Ngir lan? Ngir tooñ gi nga xam ne tooñ na ko doomu mbokkam mi, dal di koy tëj ca pale ba, ak pexe mi nga xam ne mu ngi ko doon lal pour di niru nirulu seexandooram ba, ba tax muy fexeel nit ñi di leen ci lor, ak boîte bi nga xam ne sàcc na ko ci lurut ak moomelam, ak tooñ gi nga xam ne tooñ na ko sàmm bi, dal di koy tëjlu ca biir kaso ga ci lurut dëgg. Gannaaw bi mu paree nag, dal di setal sàmm ba mu set ci tuuma ji nga xam ne taqaloon nañ ko ko. Ay doomam yépp dal di kontaan nag, dal di ñëw songu seen papa ca biir tribunal ba, dal di koy accolade nag, ànd ak kontaante gu jéggi dayoo, ndax gëmuñ ne sax seen papa. Gannaaw bi sàmm bi paree nag, mu dal di xool waxambaane wi nga xam ne mooy Nazir, dal di koy jéggalu nag ci ñaaw njort gi nga xam ne ñaawoon na ko njorto ci papaam. Ngir lan? Ngir li papaam niroo ak seexandooram bi. Waaye nag waxambaane wi dal di koy tontu ne ko: "Yow defoo dara, loolu amul benn problème, sama papa dafa niroo sama baay tax bi rek moo tax." Ci noonu sàmm ba dal di wëlbatiku nag, dal di xool doomam bu jigéen bu ndaw bi, na ko: "Yow, lan moo tax ba say mag di ñëw ci kaso bi di ma seeti, nanguloon a ànd ak ñoom?" Mu ne ko: "Papa, man damaa amoon ak ñëwante ci yow rek moo tax mënuma woon a fekk ci kaso ga, dal di jàkkaarloog yow ci situation bi nga xam ne yaa ngi ko nekkee ca biir kaso ga. Lii kese moo ma tere woon a ñëw, ndax biñ la tëjee dama tiitoon, ànd ak njàqare goo xam ne njàqare gu métti la, dem ba mënumay toog wax ak samay mag sax ngir ak njàqare goo xam ne mu ngi nekkoon ci man. Looloo tax bu ñu toogaan di waxtaan di diisoo, duma ci dugal samay kàddu." Ci noonu la ñaari magam yi dal di wëlbatikoo rek, dal di janoog moom nag, dal di koy jéggalu, dal di koy balu àq ci ñaaw njort gi nga xam ne ñi ngi ko doon ñaaw njort ci moom ne moo sàcc boîte ba, ba tax ñi tëj seen papa ca kaso ga. Waaye nag moom seen rakk ji, ànd ak li mu nekk xale yépp, dafa fekk mu yoroon jikko ju rafet ak xol boo xam ne xol bu rafet la, ba tax mu dal di jéggal ay mbokkam, dal di leen songu nag, dal di leen accolade, na leen: "Man mosuma leen di jàppal dara ba leen di jéggal." Ci noonu la sàmm ba dal di wëlbatikoo nag ak ay doomam, dal di dellu ci këram. Gannaaw bi ñu santee Nazir ci ak njekk gi nga xam ne defal na leen ko ak xettali gi nga xam ne xettali na ko seen waajur ci xat-xat yi nga xam ne nekkoon na si. Gannaaw loolu nag, góor ga dal di delluwaat ci sàmm gam nekkoon, ñi commencé at nag di dund dund bu teey kem nañ ko daan dundee ca la jiitu woon.
Waaye mën nañuy wax sax ne seen dund dafa gën a ñoŋe gannaaw bi nga xamee ne waxambaane wi di Nazir jox na ab neexal bu duuf góor gi di sàmm bi, gannaaw bi nga xamee ne sàmmal na ko ak ndénkaane way juróom ngir kóllëre gi nga xam ne seqoon nañ ko. Ci noonu nag mu daal di janook ay doomam, dal di leen wax na leen: gis ngeen xew-xew bi, war nañ see jëlee ab leçon bu rëy boo xam ne danañ fexe ba li ñu daloon ci gannaaw dootul ñu dalaat. Doom yi dal di koy tontu nag na ko: leçon boobu mooy lan, papa? Moo leen dañuy war a fexe ba bu ñu ñaawati njort ci nit ñi, feek xamuñ ay preuve yoo xam ne preuve yu leer lañ, ndax kat Yàlla sunu Borom moo wax ne inna ba'da zanni ism, lenn ci njort yi kat ab bàkkaar la. Kon nag nañu rafetal suñu njort suñu diggante ak nit ñi. Kon loolu moo doon histoire bi ñu leen indiloon tey, mu nekk histoire bu am solo. Ñu ngi lay ñaan, yow mi doon seetaan rek, bu fekkee abonné guloo woon, nga dal di abonné te like vidéo bi, partage ko ak say xarit, ndax jëriñ li gën a yaatu.